Tamit PUR, soo xoolee ba ci journaliste yi, duñ ko tudd lu bari par rapport ak Ousmane Sonko. Dañ koy tudd.
Ak Khalifa Sall.
Dañ koy tudd lu bari. Pourtant ñoom ñi analyser ñëpp, ba ci nga baal ma, Serge Nesta Diop bi nekk Walfadjri, si seen édition soir bi tey jii, ni mu analyser, d'accord ma ci. Xamal tax d'accord ma ci? Parce que dafa wax ñi gën a représentation, ñi gën a am représentation Mu tudd Pastef, Khalifa Sall ak Cheikh Bamba Dièye.
ci coalition.
Mais Cheikh Bamba Dièye moo gën a représenté PUR. Khalifa Sall jamono bii moo gën a représenté PUR.
Non, non.
D'accord naa ko, oui, d'accord naa ci Khalifa Sall ci wàllu maanaam ay maire ak yooyu, parce que PUR demagul ci élection maire.
Gënu ko représenté.
Ci wàllu Député tamit d'accord naa ko, mais dama ni la laa wax, Ousmane Sonko, Cheikh Bamba Dièye, ñooñu noonu, gannaaw boo jëlee PUR ba pare nga leen war a jël, parce que Ousmane Sonko ñaata député la am?
Moom donc.
PUR ñaata député la am? Trois député la am. PUR, élection bi gën a metti, troisième position la jël, muy élection boo xam ni 47 liste la, compris Benno Bokk Yaakaar. Benno Bokk Yaakaar ak PDS, xaw ma Taxaw Sénégal, xamatuma ban ci daal. PUR moo nekk troisième position.
Kon da nga bëgg a
Nekk révélateur ci année boobu noonu.
Li nga bëgg wax mooy gars yi, hypocrisie bi nañ ko bàyyi.
Non, il faut dire la vérité. Bu ñuy wax na ñuy tudd PUR, parce que PUR maanaam mënuñu wax ci politique gu Sénégal tam te duñ ko tudd. Il faut dire la vérité.
Mais ça fait très mal que ku
Seen télévision yëpp yam na, ku ciy wax rek ba ci coalition bii ni li ñuy wax lan la? Khalifa Sall ak Ousmane Sonko.
Mais pour yow, lu waral loolu? Pour yow, lan la?
Lu waral loolu? Xëy na Serigne Moustapha bokk na ci, parce que li tax Serigne Moustapha bokk na, Serigne Moustapha kenn jëndu ko, kenn tëyiwul làmmiñam. Serigne Moustapha li muy wax moom da koy wax en tant que homme de Dieu. Ci côté boobu ñëw fii tey en tant que homme politique, nga xam ne Serigne Moustapha lu muy wax ci politique amul kenn ku ko ñemee weddi. Li mu def ci politique amul kenn ku nekk fii def ko fi. Fii ñi fi nekk ñëpp, li Serigne Moustapha def ci politique amul kenn ku ko ci def. Doon nekk ci papam maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Noonu bàyyi yu yi ñuy def baaxul. PUR mënoo tudd politique te doo ko tudd. Ah, su dee tudd lu ñaaw nag ci politique bu boobaa mën nañ ko bañ tudd parce que defuñu ko. Maa ngi rafetlu Maodo Faye bu Sud FM ak Oustaz Mbacke Sylla. Tey bi ñuy def seen jàngat, dama gis ñu wax wax bu
Loolu dëgg la, dama ko fàtte woon. Mais PUR bu Moustarchidine yi, ñooñu ñoom am nañ mbooloo. Wax dama ko fàtte woon, maa ngi excusé wu.
Dëgg la.
Mais ñoom tamit ku nu àndal, bu dee ànd nañ ci ñoom ñëpp. Ndax ñoom dafa mel ni xaq réew mi dafa leen topp, dafa am lu ñuy déglu.
Dëgg la.
Te loola moom am nañ mbooloo, wax dëgg yàlla.
Kenn gënu leen ci am mbooloo. Te itam dañoo am leneen lu ñu am, mooy lu wuutee yeneen parti yi. Xam nga mbirum daayira ak mbirum sëriñ dafa am beneen philosophie bu fa nekk boo xamante ne nii bu dee da nga am kilifa goo xam ne dafa am information yu doy ba noppi di jël position ci réew mi, da ngay ànd ak moom ngir sagal sa kilifa. Xam nga léeg-léeg yooyu bu amee ci mbir dafa am beneen poids bu muy peesewaat. Donc PUR moom ci parti yii buñ koy kii, xanaa bu ñuy classé dañuy classé maanaam sous forme de politique, waaye buñ doon classé sous forme de leneen, PUR la ñuy teg ci kaw. Man boog bu ma koy wax dama naan PUR la ñuy teg ci kaw, ndax Moustapha ki mu doon ak li PUR représenté.
Am nañ nit. C'est clair.
Non seulement jëmm ji.
Waaw.
Wante déjà élection yi ñu guut mujjee def naa PUR wane na ci boppam itam.
Non, ña élection yi mas a dem yëpp wane na ci boppam. Ba ñuy am ay député, dañoo bett nit ñi ndax njortoo nañu ko. Mais même meeting yi ñu doon def, seen meeting ñoom am nañ fidélité bu toll ne lu fa nit bari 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 ak corruption andi wu leen fa ay kàddu, ñoo fa andi seen bopp.
Waaye nag ñoom it buñ moytuwut ab daayira lay doon, du nekk ab parti politique.
Non, non, am na différence quand même.
Xam nga loolu Waaw.
Xam nga
Waaw, moo tax ma ne buñ moytuwut léegi différence boobu nga may indi.
Waaw, moom laa andi li buñ moytuwut parce que duñu ay dof.
Waaw.
Xam nga waa PUR Waaw, parce que Non, dama laa xam.
Ba léegi baat boobu yaa ko tudd. Lu ko fi indi nag yow it?
Parce que xam nga PUR dafa nekk benn mbootaay goo xam ne seen système d'information ni ñu koy véhiculer, ñoom rek la ko yàlla jagleel. Gis nga seen information mën nañ ko joxe à 5 minutes, ñëpp jot ci, te doo xam kanu yi fu ñu koy jaar. C'est-à-dire que
Mooy kanu, waaw, mooy dama daayira, ay cellule, ay nangam, ay nangam,
section, ay section, ay nangam ak nangam. Te de représentation bi ñu am ci au niveau ci échiquier politique au niveau national, parti yu bëree bëri amuñu ko. Ndax ñoom foo dem ci Sénégal Am nañ fa lu mu gàtt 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 30 nit wala 40 yu nekk seen ginnaaw. Donc loolu
Am solo te loolu nag moo jafee ci journaliste pour ñu wax ko ci PUR. Dafa ne PUR moo gën a am représentation ci réew mi, fépp foo dem nee na fekk fa militant. Ban parti moo am loolu? Demal ci dëkku kaw yi, am na si yoo xam si ni ñoom Ousmane Sonko ñoom amuñu fa dara.
Khalifa Sall amul loolu, Dakar rek la yem.
PUR tay jii nii moom su doon dem élection locale, maire yëpp da ngay xëccoo.
Oui, am na fa candidat.
Ousmane Sonko am na foo xam ne xalaatu ko xëccoo.
Ñii ci rek par exemple.
Khalifa Sall am na foo xam ne du ko xëccoo.
Ñii ci rek jëla exemple ñii ci Ross Béthio sax.
Parti laa wax de, attention, il faut nga dégg ne parti laa wax, waxuma coalition. APR tay jii nii manul xëccoo maire yi ci Sénégal yëpp, benn wala ñaari maire xanaa lay am wala ñett.
Benno Bokk Yaakaar rek.
Moo tax ma ne suñu jëlee wàllu parti fii ci Sénégal, PUR mooy le premier parti.
Loolu daf may rappeler ne élection présidentielle yi jàll, PUR rek moo si demul woon ak coalition. Parti la demoon.
Kenn rek moo ko rejoindre woon, muy Mansour, muy sëñ Mansour Sy kenn rek.
Mais loolu Loolu sax du woon coalition. Booy xool.
Way, du coalition parce que parti la demee.
Ousmane Sonko sax demoon na ak jot na.
Ñoom ñëpp ay coalition la ñu def, ñoom ñëpp ay coalition la. Seul PUR mooy dem ak parti di am ay kii yu baax. Léegi nag man li tax ma insiste tey foofu taxaw, li tax ma jam ci sama baaram, loolu vraiment dafa nekk ay hypocrisie quoi ci journaliste yi surtout ñoom. Mais ñoom naka la ñuy tiimee actualité bi, gis li xew ba pare, maanaam duñ ko tudd.
Xam ni trois tonnerres yi ñoo tax ñuy wax coalition, nga dem bay wax, nga wax keneen koo xam ne taxul bokku ci woon sax, nga ne ñett ñooñu la.
Moo tax ma ni leen coalition bi Ousmane Sonko du ko yàq, mais bu xefee ay nitam moom mën nañ koo yàq. Ñun koy yàqee mooy lan? Mooy ñu jàpp ni ins bi ñu ñoom non journaliste yi ñoom mënuñu ci dara, mais ñoom tey ji ñoom ñu jàpp ni ku dul Ousmane Sonko rek contrôle te billaahi foofu bu fa PUR génnoon coalition desatu fa, man maa la ko wax. Parce que bare na ñoom fu nu àggul, PUR àgg na fa. Parce que PUR nag, pour wax dëgg, daayira bi dafa ko boot. Te daayira su Moustarchidine Moussa foo dem fekk fa. Non, loolu jartul na ba lu am la.
Dëgg la.
Daayira bi daj na fépp, mais daayira bi dafa leen jàngal lu baax, yar, teggin, nan la ñuy politique, nit nag ngay développer sa dëkk. Mais loolu tamit parti bi loolu la leen jàngal. Il faut dire la vérité. Nekk leen nit bokk, ok.
Vraiment amoon na solo wala boog amati na solo. Saa su nekk suñu ñëwee ak yéen si émission jàngat day faral di am solo, ndax ñu fàttali ni moom koy topp actualité la ci réew mi ak sax ci bitim réew. Xam naa ni beneen yoon dinañu dellusiwaat ci yeneen actualité yi. Am na yu soo yu nu waroon waxtaane, mais malheureusement temps bi mooy ñu ko minuit, il est minuit moins une minute, te vraiment waruñuy romb minuit. Kon incha Allahu rabbi, très bientôt dinañ leen joxaat seen émission jàngat lële nga xam se ne moom la colonel Doumbouya def ca Mali, dal di coup d'état ki nga xam se ne moo di Alpha Condé, ak yeneen yi fa xew ci convocation bu mu convoqué woon gouvernement bu fa newoon, ba nga xam ne dàq na ministère yi ak seen i nangu seen caabi oto. Alpha Condé mi nga xam si nit moom it doon na jéewale rawale ay milliards yu mu dal di sàcc, ñu dal di jàpp la mu doon waaj a rawale ak yëfa xew yëpp. Dinañu si dikk beneen yoon. À très bientôt. Tamsir Fall, kaddu gu mujj gi.
Maa ngi leen jaajëfal bu baax, di leen sant yéen ñi ma am may ma mën a teew ci seen antenne, maanaam wax, parce que réew mi ko soxla aussi, réew mi dafa ko soxla, maanaam lu leerul ñu leeral ko. Parce que léegi kat ajootuñ ci journaliste yi nekk ci télévision yi rek toog di wax, ajootuñ ci ñoom, parce que ñoom duñu wax lépp, ñoom danay wax rek li leen arrangé bàyyi. Kon nag ñun danoo sañatul ñun noppi suñu kaddu di ko wax ci liy xew ci réew mi. Gannaaw bu journaliste yi yëpp defee seen analyse, ñun daanu ñëw def suñu analyse, li ñu waxul ñoom ñun ñu wax ka. Moo tax yéen waa Goñe TV HD, maa ngi sàkku yéen na ñëpp abonné ci yéen te toppaliñ te suivre leen, xam ne dara du leen umpa ci réew mi li fi xew. Maa ngi lay sant nag, di la gërëm, di la jàpp, di nuyu nag mbooloom ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di nu déglu, particulièrement di nuyu groupe WhatsApp yeeg ñëpp.
Incha Allahu rabbi. Donc nekkoon na loo xam si ni amoon na solo tellement moom li mu interpellé nii, kenn ku ne bu yëkkatee si kàddoom na waxee noonu, parce que loolu noonu dafa nekk loo am solo, moo tax mu teg ci baaraamam. Te loolu noonu ñëpp seetlu nañu ni hypocrisie bi dafa bare tellement, loolu da lay yàqal mais du la jëmale fenn. Te coalition nag su naree continuer, ñëpp la ñuy teg même état, même pied d'égalité. Suñu jëlee ñu teg leen ci kaw, ñi ñu wàccee leen ci suuf, bu yàggee rek day tas. Te boobaa nag du ñu jëmale fu kenn xamul. Te seul objectif mooy jëlee fi li nga xam se ne moo fi nekk, nga xam ne kenn xamul lu mu doon, kenn xamul nu mu yore réew mi. Loolu doo ngay objectif bi. Mais opposant ak opposant, loolu du dara.
Leneen ak leneen amul sens. Donc à bientôt, à très bientôt, merci à vous.